Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan Senbuzz. Alhamdulilah, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi gërëm suñuy waajur, di gërëm suñuy wasila Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, di ziyaare kër kilifa diine yëpp nag tey, di leen jaale fu mel ni Yoff si Abdoulaye Thiaw Laye, di ñaan Yàlla, Yàlla na xippee ji àjjana. Di ñëwit ci fi nga xam ne moom mooy Thiénaba, xalifa boobu nga xam ni moom it moom moo làqu, di ñaan Yàlla yow it moom it Yàlla na xippee ji àjjana. Tey dañu jàkkaarloog saltige Fatou Ngom, fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu àdduna, wàllu jafe-jafe yi, wàllu li nga xam ne moom mooy faral di xew ci réew mi. Alors maam, dañuy ñëw waxtaan ak yow d'abord, mais dañ lay bàyyi nga nuyoo ba pare jaale waa réew mi, ñu soog a ñëw ci waxtaan wi.
Waaw, asalaamaaleykum waa rajo bi, maa ngi leen di siyaar. Waa Senbuzz, maa ngi leen di siyaar, leen ñaanal jàmm. Yal na nu ko Yàlla boole. Di siyaar dëkk këri diine yëpp, di siyaar, di jaale waa kër sëñ Ablaye Thiaw Laye. Yal na xippee àjjana. Ku rafeti wax, ku baax, ku am teggin, ku am sutura, ku am xorom, yal na dajeeg malaakam yërmande, yal na dajeeg maamam ak baayam ba ca barsàq ca àjjana bi jaay Rasulullah. Di ñaanal waa Thiénaba Seck, di leen siyaar, di leen jaal sëñ bu baax boobu nga xam ne moo fi jóge te sunu waa kër sëñ Abdou Rahim Seck. Maa ngi lay siyaar, di la jaale sa mbokk yooyu laa leen di jaal, di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo am jàmm, mooy maye àjjana, yal na la wonaleeg sa maam ak sa baay ca àjjanaay firdawsi ya. Di ñaanal soxna Jee Aydara.
Kya Aydara mi nga xam ni moom it seen nawle la, seen naataango la, ndeysaan, bëggoon Serigne Babacar Sy. Moom it làqu na ci samedi bi passé, ndeysaan, ñu denc ko dimanche Tivaouane, te doo doon wax ni saa yu ma génnee àdduna nañ ma denc ci Serigne Babacar Sy. Mu doon doogi batte. Lan nga koy jaale waa réew mi?
Maa ngi koy jaale ñëpp, di ko siyaar, di ko jaale waa réew mi, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale ay doomam ak i sëtam, di ko ñaanal Yàlla. Yal na ko malaakam yërmande teeru, yal na ko Yàlla boole sëñ Babacar Sy mi nga xam ne moom rek la daan nooyee, moom la bëggoon. Yóbbu nañu ko Tiwaawan noonu na bés bu man di faatoo nañu ma yóbbu Tiwaawan, yóbbu nañu ko fa mu bëggoon. Yal na malaakam yërmande dajeeg moom, yal na dajaleeg baay ki mu yaakaaroon nga xam ne mooy wasalaam di sëñ Babacar Sy, yal na dajeeg moom ci yombal.
Mu nekk soxna Kya Aidara, moom it ñu ngi koy jaale waa Senbuzz, nga koy jaale waa àdduna ak waa Mali ak waa réew mi yëpp. Ndeysaan, bi mu làqee baayam sax, bi mu dencee baayam yàggul ci weeru koor wi ñu génn, donc fekk ji na ko tey moom it, ndeysaan, ñu denc ko ca wetu baayam Tiwaawan. Donc soxna Kya Aidara, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na xippee ji àddana, Yàlla wane la ko yonent Yàlla Muhammad. Ndeysaan, ku daan yëngu ci lu mel nii la, ndeysaan, daan dimbali jaami Yàlla yi ca lam doon def ci dooleem, nga am ak ñàkk am yëpp mu dimbali la te Yàlla tax. Nekkoon fii nga xam ne mooy Ndakaaru, cité Aliou Sow, cosaanoo Mali. Donc ñu ngi koy jaale ñëpp. Donc dañuy ñëw ci waxtaan wi ci yàqante gi par rapport ak lii nga fi jot a wax ni li xew kër kilifa diine yi, ñi ñaa ngi dem, mag ñaa ngi dem, ñu war a tiit, accident yaa ngi bari, dee yi di bari. Dem nañ sax ba benn moment léegi ci si ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ñaan ni nit day dee ci koñ sax, nit fëgg dënnam daal ne waxoon naa leen ne diw day dee, waxoon naa leen nangam, te ay njabootam la nga lay romb. Loolu c'est grave ci jamono juñ toll nii.
Waaw, loolu ku koy wax da ngaa réer, ndax Yàlla moo xam dee, moo moom dee, moo bind bakkan. Yow yaa ngi noyyi, man maa ngi noyyi, xamul sama tey, xaw ma sama ëllëg, xaw ma bu ma noyyee aj sama nu ndax dina dellu seen déet. Na ngay xamee ki nga xam ne day dee ba nga naa day dee, teg njabootam di ko dégg, nga nekk ba mu dee nga door koy wax. Te yow ba nga xamee ne day dee te mënal nga koo faj, teewoon nga koo jéem a faj. Ki xam ne day dee kat war ngaa war a xam ne day faju.
Mais ci jamono yi ngeen daan ñaan laa wax, ci jamono yi ngeen daan ñaan yéen, est-ce que loolee amoon na? Parce que tey toog rek nii ci fow wala ci ak fow wala ci ak caaxaan, léegi dara day xew sa ni waxoon naa leen accident bi dina am wala waxoon naa leen dina am, te alors que yow peut-être foofee mënoon ngaa trouver solution ci wàllu sarax ka moo gën que ni ngay taxaw di fëgg di naan waxoon naa leen diw day dee. Ci yéen ak seen jamono léegi, est-ce que loolu moo xew léegi?
Jaadu loolu xew jamono nun mësuñu koo xew. Mësuñu sax a feeñ ci média. Te yàgg nañu ci nag ba nuy xele ba sunu jonni tey. Ndax sunu waajuroo ko daan def te dañ koo doon. Nuy laaj nag yow mi nga xam ne noo ngi fii ci jamono yi nga xam ne moo li xew léegi, nun mësuñu koo xam. Mësuñu sax a feeñ fa média, mësuñu koo bëgg.
Mais taxaw fëgg dënn ne rek ne diw day dee wala diw dee rek nga taxaw ni waxoon naa leen kilifa diw dina dee.
Ndax kii dina, waaw, ndax dina dee. Kii mii dina dee. Da nga loolu xam nga ko. Ba nga ko xamee mënoo ko woon a fanq. Ah, moo na de. Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo yor yow, yor bakkan, yor la, yor ma, xaw ma man la, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xamoo yoot kañ la, xaw ma am yow xam nga bés bi ngay dee, am xam nga lay yóbbu.
Te yonent bi waxoon na ni ne soo noyee amal xel ñaar ndax dina wàccaat.
Di nga dellu seen dex.
Nanu tuub te dellu ci Yàlla te xam ne lu mu métti métti daanu ngegenoo sunu loxo yi ci suuf. 3 fan yi bàmmeel day am. Nanu tuub te dellu ci Yàlla tey julli. Waaw.
Mais jamono juñ toll nii léegi wax nga ko léegi, maanaam fi ngay waxee mooy ci ak njàngale nañu moytu naan ay fëgg dënn si ci loo xam ni ñi ñaa ngi koy sax daw. Yow nga ni xëy nga ni ne diw kilifa dee na ci barab sàngam, nga daal ne waxoon naa leen ne diw dana dee wala nangam, loolee taxul nga am li nga bëgg te loolu rafetul, parce que kooku daf fi bàyyi ay njaboot, bàyyi fi ay jarbaat, bàyyi fi ay sët, bàyyi fi ay doom. Xëy dégg la ci télé wala seen doom yi di la seetaan nga naan leen waxoon naa leen diw day dee, yooyee waxi caaxaan la, waxi tappale.
Waxi tappale ak wut bës dong. Waaye loolu ko xamut kañ ngay dee, xamoo kañ la la Yàlla indi. Ku la fi dut bàyyi du la fi baal. Ku la fi dut ba du la fi baal. Ñun ñëppay dem nag, yal na nu Yàlla yóbbu ci ndigal ak neex Yàlla. Bàyyi leen fëgg dënd bi, kenn xamul dara, Yàlla rek a xam. Kenn mënul Yàlla, ah man de mënuma, xaw ma, Yàlla laa man xam ak yonent bi ak Sëriñ Babacar Sy, waaw.
Dëgg la, loolu rek doon na ak jàngale, c'est-à-dire far ñuy génn sax ak misaal rek war na feeñ ci loolu. Beneen bi ñu ñëw rek ci gàttal pour tënk, maanaam mooy jour J moins 4 la ñu wax. Dañ daan dégg nag ci benn tur ñu ngi koy tuddee Thierno Amadou Kounkandé, bokkoon na ci lancement bi mu njëkk a def ci seen buzz, taxaw nii damay xar géej gi. Loolu moo joxe buzz bi tey, moo wuy ci tur bi. Mais ci gàttal, ah mercredi la de, mais est-ce que lii yomb na, est-ce que dina am?
Ah loolu Yàlla moo xam. Nun de xamuñu. Waaye nag Yàlla moo xam, moo man mooy def. Te it nag bu njëkk noo ngi koy xaar. Loolu mu wax, ah nun de noo ngi koy xaar, ndax xam naa ne moom li mu wax du ma sa am, mënu ko. Mënu ko de, noo ngi koy xaar nag àllarba ak jàmm ji nga xam ne ci lay wax ne ci lay xar géej gi. Ah bu njëkk day, bu njëkk man damay dem seetaani. Dama daan mooñ cere, dama fi ba cere ji xale ñu mooñ ko. Ma dem seetaani ndax xam naa ne leer na ma ne loolu du am.
Mais loolu lan lañ ci jublu kon? Maanaam wax nga ni ne du am, Yàlla rek a xam, mais ci gàttal taxaw nii parce que tey di foowee benn, est-ce que jurul tey di foowee benn wax ba mu dem ba jur loo xam ne da nga bëgg mu yem fa, xamatoo nooy def.
Doo xam fu mu yem. Lii nga wax, ah ñi la tokk ñëpp de boo xaman mënoon nga cee génnoon bu yàgg, ndax kenn mënul ko dul Yàlla de.
Benn misaal la ci li xew barki démb ci Cambérène.
Li xew démb ci Cambérène bi ñuy sanc, bi ñuy denc góor gu baax gi wuy ji ak sunu borom, ba ñu koy sanc ndox mi dafa toog, géej gi daa ndox.
Te kenn tudd ko. Bi ñuy denc Xalifa Abdoulaye Thiaw Laye fii ci Cambérène, géej gi dafa randu moment bi ñu koy denc te kenn tuddul loolu.
Kenn tuddul loolu te ñëpp a ko xam nag, waaye kenn tudd ko. Yow ngay fëgg dënn naa dinaa xar géej gi, noo ngi lay xaar te di la déglu ba xam loolu dina amam déet. Man de man foofu du ma añ sax sama kër ndax di la xaar.
En tant que ñaankat oyof mënul weesu nga ni damay bàyyi lépp lu may def, cere ji dama daan mooñ cere xale yi maa leen daan mooñal, waaye dama naan ko fu ñukku dem toog xaar ko foofu.
Tey nag damay ub kër ga dem toog xaar ko fa ba mu xar géej gi ba pare ma door a ñëw, waaye man gëwuma ko.
Maanaam ci gàttal tey su fekkente ni jàpp nga ni ne parce que est-ce que nekkul di créer benn affaire mooy dem tey ba jur ka ni di fooyee benn wax mu dem tey ba lu ñu naan ay du yem ci bopp borom, nga bëgg wax ji yem foofu te mënatu faa yem, léegi nag nit ñi taxaw di la xaar, nan ngay def ak Yàlla suñu borom?
Nooy def ak Yàlla suñu borom, wax nga ko ba pare, bind nañ ko, bu amee bind nañ ko, bu ñu amutit bind na ko. Yow nag léegi bokkaale Yàlla nga def, ndax Yàlla moo man mooy def. Te man nag li may lay ñaan mooy bul dem buntu kër, bul dem pot, toogal noo ngi toog nun di la xaar ba xam di nga ko def, nu ànd seetaane la ba xam di nga xar géej jéem déet. Waaye man de gëwuma ko. Ëllëg nag laay bañ ngir xale yi nga xam ne dañuy fëgg seen dënn, maa man nangam, maay def nangam, kama na nga ne pat te waxut. Ki man dëgg doo wax, doo nga bopp saak, doo taxawaalo.
D'accord, ci gàttal point boobu rek mooy li nga ciy leeral mooy yaa ngi joxe ak njàngale ni doomu aadama bi dafa war a moytu diw, parce que wax di nga wax ba wax lu ëpp ci ay fo, wax jooju di dem di dem di dem ba yegg foo xam ni di nga bëgg mu yem te du yem. Parce que tey ba léegi sooy xool ci ay entretien am mi ngi insister naan dew ma fenn, bougé wu ma mètre, bu neexee Yàlla mercredi 17h maa ngi leen di xaar. Ah.
Na nga moytu sa bopp bu baax de, ñu ngi lay xaar mercredi de. Waa ngi fëgg sa dënn na nee nga mercredi, ñoo ngi lay xaar di la déglu ndax dina xaram déet.
Mooy nag naan télé dafa jàng parce que moom mercredi lay wax. Léegi dañuy ñëw ci beneen point ci gàttal rek mooy accident yi tamit bari na, mais nee nga à chaque fois nañu bàyyi naan waxoon naa accident am, déedéet, accident am na, nañu ñaan Yàlla sàkk ay sarax, réew mi am jàmm.
Ko fi yal na ko fi Yàlla yemale. Accident yi bari na de lool, waaye nag Yàlla moo ko tuddoon. Yàlla sunu borom lu mu tudd mooy am. Kenn ku ci nekk booy judd dina la wax fa nga yem, bés bi ngay dem. Teg nag ku bëgg a paase sa bésub dee rek saw deewee ñaaw.
Nanu boole lépp tey sóoraale Yàlla. Yàlla moo man de, mooy def, moo man. Nun xamunu, mënunu, topp nañu ci Yàlla ak yonent bi nag. Tey fas yéene julli juróom. Julli yi juróom dee leen ko toppatoo. Toppatoo leen ñaani waajur xale yi. Ndax ñi am muy waaw.
Parce que baatu ñaanu waajur boobu dafa am benn point bu am solo boo xam ni daf ci bëgg a dugg rek, parce que yaakaar naa buñ ci xuusee tuuti tëj émission bi. Mais ci gàttal, wax nga ni ne lépp lu waay di def na nga sóoraale ëllëg.
Te xam ne da ngay dee. Lu ci waay di def mbaa nga di ko wax, na nga sóoraale 3 fani bàmmeel. Day am de, billaahi day am. Muy xaw ma sama tey, xaw ma sama ëllëg, waaye ñëpp lay doon, amul kenn ku fi yàllay ba.
Dëgg la, mais daal jàpp nañu accident yi daal li ciy pexe rek mooy nañuy gën a sàkk sarax te ñaan Yàlla jàmm. Parce que nit dina dee yéeg ci oto def accident, nga dellu oto dem jëli ko, kon Yàlla rek moo la ci mën a.
Yàlla ci mën a musal di, ndax toujours déggoo li mag ñi daan wax, nee nañu Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo sàkk ruu, sàkk lépp. Nga ne yow mii sa jëmmi bopp maa fëgg dënn, moo ne yow de li ne ci yow Yàllaa la ko jox. Moo ne Yàllaa ngi ne ci Yàlla di la déglu de, Yàllaa ko mën a muñ. Ay waay, nan boole muñ ak maandu te bàyyi fëgg dënn, xamuñu dara. Yàlla moo xam ak yonente bi.
Aywa, ci beneen côté dañuy ñëw ci li nga danañ ñëw ci dernière question li xewoon États-Unis, nga def ci saafara, Yàlla sottil ko. Waaye moment bi ñu toll nii, ginnaaw accident yi, nee nga nañu sàkku sarax, lépp lu waaye mën a ne defal sarax te muslu. Dina am tegtal yi mu joxe ci côté chauffeur bi, mais ci li nga xamante ne si tey wax nañ ko léegi, ginnaaw accident yi, nee nga xale yi nañ uti ñaani waajur. Ñàkk ñaani waajur dafay dem ba jural la loo xam ne kenn mënu laa ñaanal. Parce que am na ci ñoo xam ni kenn mënu leen a ñaanal lu may dëkkee di mooy Yàlla te duñ dimbali seeni waajur fa ñu ne.
Fab sa waajur def ko moroom, faale woo ko, mënumaa dëkk ak sama yaay wala mënumaa dëkk ak sama papa, daa bari wax. Ay waay, ba ngay doon 7 weer sa biirum ndey, ba ngay ja ba sa yaay di jafte, mënan nga ànd ak moom de. Bi nga juddoo 7 at mu yor la ko di léppale, bàyyi ba def lépp, nga wëlbatiku nag mënoo nekk ak baay, mënoo nekk ak yaay. Te nga sàkku ñaanu waajur, Yàlla ñaanal la. Boo la Yàlla gërëmee, yonent bi gërëm la, sa ñaari waajur gërëm la rek, loo wax Yàlla sunu borom ne ci ànd. Waaye amoo ñaanu waajur, yaa ngi dëkke mooy Yàlla, yaa ngi bëkk di nekk àll, lu ne nga di ko def ak a wax. Te kat dërëm bi nga am di nga xam wax foo ko jëlee de ak foo koy dugal. Nekk nag fàtte sa ndey ak sa baay, nekk ak bitim réew wala ak foo manti nekk, loo am di ko lekk, yemale ko ci sa bopp ak yow ak sa jabar, wacc ndey ak baay. Bu doonul kon ndey ak baay doo juddu bay am loolu.
Mu waral nga gis ñoo xam ne dañuy sonn rek, mënuñoo fexe ba am dara.
Sonn wër ba bëgg a dee te duñu am dara. Ñàkk ñaani waajur la. Ku sa ndey gërëmul, sa baay gërëm la, Yàlla du la gërëm, yonent bi.
Moytu mooy gi, mooy gi.
Mooy gi itam nañ ko dindi. Ndax nekk bitim réew boole sab taar mbaa sa noo manti mel di defaru topp ci tubaab yi wala nit ñu bon ñi di def lu bon, bëgg ku la ñaanal, yow da ngay ñaan ba am, doo am dara. Dara nga dul am, da ngay ñaan lu bay bëgg a dee, ñàkk sa xaalis, ñàkk sa alal te doo gis dara.
D'accord, ok. Ci beneen point, dañuy faral di wax naan mi rab dina jàpp nit ba wala yàqu-yàqu dina jàpp nit ba kenn mënu koo seetal. Parce que léeg-léeg yéen ñu mel ni yéen da ngeen di faral di seetal ay nit ba pare soog leen a defal seeni saafara. Waaw, ok, mais ci kaw saafara boobee léeg-léeg nit ki rab mën na koo jàpp tamit ba nga xam ni maanaam kenn mënu koo ñaanal mu sotti, mënoo ko wax sax ci seet lu mu dégg.
Doo ko wax lu mu dégg, boo ko seetal ba gis ko, ndax di nga ko gis waaye doo mën a déglu ba nga wax, parce que rab a koy jàpp ba du xam li ma day jaxasoo. Jaxase na xel mi, jaxase na lépp, mënatu xam lu muy wax ba mu yàqule. Loolu rab da koy def. Waaw, jaxase la ba doo xam looy def. Ngay ñam mooy Yàlla teg ci. Bëgg ne nañu ma ñaanal naa am gis léegi. Ah déet, Yàlla moo mën a xam.
Mais ci côté seet gi léeg-léeg sax di nga faral di wax ñoo xam ni même bu fekkente ni, parce que seet wax nga ni ne ñun ñi mag ñi njëkk ña buñ la daan xoolal dañ lay wax ne la ñetti mbir la: li passé, li ñëwagul ak li ngay dund. Mais ci point li ñëwagul laa bëgg ñu waxtaane ko. Léeg-léeg di nga xoolal nit mu ne ngeen toog nga di ko xoolal wala nekku fi, mais li ñëwagul googu nga koy wax du ko mën a dégg. Lu ko may day dem ba ci biir mu soog ko gis, parce que am nga ci benn misaal boo xam ni wax nga ko, xoolal nga ko ne ko di nga gis ku feebar, mu toog ab diir gisu ko, alors que bi mu demee ci biir ndekete waay juróom bu jigéen la moo làqu.
Waxee ne ko di nga gis ku feebar, amoo genn kilifa goo dégg mu feebar mu ne déedéet. Ma ne ko ah, lii de du jaas, di nga gis kilifa gu dee, kilifa gu feebar de. Kii mën naa mu ne du jaas, teguñu ci tege lañu ma woone ma ne yaayam dafa gaañu ci yoon wi di ñibbisi. Ah, nun nag xamuñu dara, mënuñu dara, Yàlla rek moo man, moo xam lu bopp bu nekk nag ak la ca Yàlla sunu borom di def.
Loolu moo ci am.
Loolu moo ci am, mais day jur ni maanaam tey comme li nga wax ci wàllu seet, am na ñoo xam ni parce que def ci am ngeen di jànkuwante ci ay clients yoo xam ne du ñàkk. Ndax di nga gis ñoo xam ne ndeysaan kenn mënu leen wax lu ñu dégg ci àdduna. Parce que dafa am lu leen jàpp noonu ba bàyyi.
Waaw, li leen di jaxase mooy rab. Te it nag dañoo bëgg léegi tooba saxal mbaama sulli. Déedéet. Tooba saxal mbaama sulli amul. Te it nag di nga teg nit di ko seetal. Mu jaxasoo ba du xam, du la déglu, du xam lu muy wax. Boo waxee du xam, waaye balaa xam day toog ba ëllëg ba nga xam ne gis na mu ne ah moo ne lii de nit ka waxal na ma ko. Fekk loolu paase. Booba la muy wax nangu woo ko dégg, nangu woo déglu, lu ne yaa ngi koy wax. Yàlla rek nag moo xam. Waaw.
Dëgg la. Ci jamono yi ngeen daan ñaan Yàlla suñu borom booba tey, booba temps ñaankat bariwul woon ci gàttal. Léegi nag amaana lu may wax chaque jour, korog wax naa ko seen buzz, doo taan télévision wala internet, amul benn site boo dul taal te doo gis image u sëriñ muy waxtaan ne damay yëngu ci wàllum ñaan Yàlla. Mais yéen ci jamono ji ngeen daan ñaan Yàlla suñu borom booba nekkuloon utukaayu xaalis, naam borom xam-xam kenn mënu ko fay. Mais est-ce que moment bi ñu toll nii tey laajul ñi xam génn war a wax ak ñi xamul, parce que ñi xam buñ noppee musiba mooy waral ñi xamul di génn di def ay musiba?
Loolu la xale yi doo nga ko bëgg a yàq nag, ñoo ci digal seen bakkan, dugal ci ña alal. Nun de daawuñu ko def. Man de ba fii ma toog di mag, su ma lay liggéey dama naa génneel sa sarax, boo paree li nga bëgg boo ko gisut bu ma fay, soo ko gisee ameel nga ma nangam, waaye du ma lekk mukk sa alal ne la fay ma te gisuloo, ndax ñetti fan yi bàmmeel a tax. Ay fële lan fay dem de.
La ilaha illallah, allahu akbar. Léegi beneen point bi ma bëgg ñu taxaw ci mooy ci wàllu naawtal, parce que dina am ñoo xam ne dañuy nekk ak seen doom yi ñu tëleen, rawatina chaque jour nga gis ko soit fii lay doon, man du may wax damay généraliser fépp wala bitim réew, rawatina foofee, parce que tey boo fa amee say doom am na âge yu ñuy toll dootoo leen mën a contrôler, mais Yàlla dimbale na la ci alhamdulilah. Léeg-léeg nga gis koo xam ni doomam gàddaay na dem surtout ma États-Unis toog lu yàgg, nga defal ko ñaan waaye gisatul, nangootul dem ci ndeyam, mais dañoo toog ay fan xale bi dellusiwaat ci waay juróom yi toog na leen ñibbisi naa. Loolee dafa mel ni dafa am luy nopp pour ay njaboot pour nga mën a toog loo leen wax ñu def ko incha Allah.
Loolu Yàllaa koy dogal ci nit, ndax ñi am seeni doom ànd ak ñoom dem bitim réew, ñu toog ba yàgg ñu daal ne mott dem topp seen bakkan, wala ñu topp tubaab yi bon yi, mbaa ñu topp seen bakkan. Ah, bu ko defee nag yow ci sa jëmmi bopp nga naa sama doom dafa dem fu ne nga di fa dugg. Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy def tey man tey def, boole laa koo xam ne bu lay ñaanalee, bu ci seetee ba gis ko rek, bu la ñaanalee Yàlla antul la sa doom dellu si waat say loxo. Loolu day am.
Te Yàlla mooy jubale quoi.
Yàllaay jubale. Tey rab dina naawtal nit mu dem de. Waaw, rab dina tàggale ndey ak doom, rab dina tàggale jëkkër ak jabar, dina tàggale nit ak xaritam. Bët bu set mu am. Rab lu ne la man. Nanuy bàyyi nag xel tey ñaan Yàlla sunu borom rek, Yàlla di fóot sunu xel mi rek di nu yebal ci lu baax, ndax lu nu wax rek dañ koy waxaat ci bàmmeel.
D'accord, ñu ci tënk rek, maanaam ba tey jigéen ñi nga xam ne dañuy toog, wax nga ko daan ko da nga ko daan waxtaanee, maanaam rab jàpp leen, soit da lay tere nga am jëkkër wala mu bàyyi la ba nga dugg mu ne la yow tey doo fi am doom.
Doo gaaw a am doom, fu ne nga dugg fa, loolu rab daf koy def. Waaw, te nag col yu bon yi xale yu jigéen yi di sol bokk na ci. Yow yaa ngi dem sol ay jumbux xaaw, sa jumbux bi ne fang, mbaa sa pooj yi ne fang, ngelaw dugg la, rab yolli ko dugg la, mën ngaa ëmb mu yàq ko, loo ëmb mu yàq, mën na laa dugal ngelaw dootoo fa gaaw a am doom, mbaa nga sonn lool. Mën nga cee doxe sax mu téye la ba pour nga am jëkkër, déedéet, dañ foo dem ñu ne la jëkkër rab nga am.
Dëgg la, parce que léeg-léeg nga gis jigéen ñi taxaw lu yàgg dem ba am ay 45 ans, 47 ans, wala ay góor yoo xam ne dañuy bëgg a takk soxna mënuñu fexe ba am jabar. Téeméeri
jigéen ba pare. Dañuy dem ba wax ak jigéen ba dara desul lu dem waxe fu la dootoo dem. Nga ne ah kooku daal dama kii te du dara, booba rab la. Nañuy seet sunu bopp, seeti colin bi ak toogin bi, tey jaamu Yàlla.
D'accord, day leen jaamu ji Yàlla tey ut ñaanu waajur, loolu dafa am solo, parce que tey sëriñ bi lay ñaanal bu la ba ma xëy ci demal nga uti ñaanu waajur rek, kooku xool na ci diggante Yàlla ak suñu borom. Waaye ci wàllu xeexante ba tey la ñuy waxtaanee, parce que tey di nga gis jigéen bu nekk ci biir néegu sëy ñu koy xeex pour mu bañ faa am doom. Doo fa tey fii doo fi jur de tey.
Man maa fi am. Amal ma ñàkk dafay nekk dana gàññe léegi ci réew mi, nit ñaa ngi koy foye di ko def, waaye doonte kon yaa ngi def lu bon te xam ne lii ngay def bëggoo ñu fay la ko, bu ñu la ko fayit fii nañu ko fay àllaaxira. Ne ma ne amal ma ñàkk, ñàkkal ma am, wala lii doo ko fi am mukk, bu ci Yàlla àndutit di nga ko am. Te am na wax jooju wax nga ko ba noppi, Yàlla sunu borom bind na ko, malaaka yaa ngi ko teg di la xaar.
D'accord, mais dafa am loo xam ne duñ ci jug di ci waxtaanee ak yow bala ñuy tëj émission bi, mooy ci jigéen ñi nga xam ni wax nga ko léegi ni ah tey doo fi am doom, waaye man saltige bi day wax dëgg Yàlla léeg-léeg nag day ñu bëri buñ amee problème mu doom buñ jaaree ci man ci ndogalu Yàlla nag Bu soobee Yàlla, bu ma ko saafara, Yàlla dina la may nga am doom, incha Allahu rabbi.
Waaw, ndax loolu xamuñu ko, xamuñu, mënuñu, Yàlla moo xam. Waaye nag sunuy waajur da ko daan def démb, nu màgg ci. Waaw, képp koo xam ne rab jàpp na la mbaa ñu di la xeex ci loolu, man na nu doon ne ko nag sunuy waajur. Képp xam ne ñëw na ci man mbaa nga woo ma téléphone, ma seetal la loolu ne ci yow, bala nga naa fay dangaa teg sa doom ci sa kaw lal. Waaw, bu ma la seetalee ba wax la say sarax, bu dee laaj na sarax ma digal la ko, boo génnee say sarax bala nga maa fay dangaa teg sa doom sa kaw lal. Waaw.
D'accord, dañ la daan faral di dégg ñu ne da ngay faral di mocc ay ndigg ak ay tànk, ay bopp. Ba ñi nga xam ne day def ngelaw.
Waaw, loolu yëpp dafa am moccam. Tànk yu métti, ndigg luy métti, yaram buy métti, ngelaw, lépp Yàlla sunu borom def na ko fi loo xam ne mënuñu dara, Yàllaa man. Waaye léeg-léeg nu fen Yàlla may àttul na ci. Waaw, waaye nag dañu koo doon ndax xam-xam moom doonu rek lay doon, doonoo mbaa nga jàng ko na nag jàngunu ko, danoo juddu fekk suñuy waajur daan ko def, nu doon ne ko ci.
D'accord, ci tënk rek ci wàllu kàttan yi tamit, problème mu sëy bi léeg-léeg tamit yaa ngi ciy liggéey ak ay doomi aadama yoo xam ni maanaam ci wàllu produit yi ñoo xam ni tey seen kàttan bu delloo am na noo koy def ba mu ñëwaat, ak tamit booy sëy te dootoo gaaw a jot sa bopp, macha Allah.
Loolu dafay am ndax loolu it rab dina ko def. Nit dina takk nit xala, waaye bu ci Yàlla àndu sax doo am. Waaye rab lu mu dugg rek somb ko na di koy naan. Rab da lay dugg te sa wàll Yàlla mu dellu, wala nga bëgg a ànd ak sa jabar doo ko man, mbaa yow ci sa jëmmi bopp nga ànd ak sa jabar gaaw a pare, sa jabar du pare, ndox ya du ànd, doom du fa mën a taxaw. Loolu yëpp pexem rab la. Waaye bu la Yàlla indee, mënunu de wala maam daan def daan ñu daan ko gis, bu nu ko defee bu ci Yàlla àndee di nga teg sa doom sa
seen jëkkër du ñu am bànneex.
Loolu rab da koy def, rab da koy def. Ànd ak sa jëkkër léeg-léeg mu seere la, day métti ci yow, wala mu am, wala doo ci am yëg sa bopp, doo ci xam.
Waaw, ñuy ànd ak seen jëkkër yi di xat, léeg-léeg bu leen bàyyi dañuy tëjuwaat wala duñ yëg dara ci bànneex.
Rab a koy def, loolu rab a koy def. Lu
Kon rab lu muy def bëri na, parce que mère nañu waxtaan tuuti quoi, parce que lu bëri da nga naa ñu rab da koy def, rab da, mais dafa mel ni kon rab li ñuy ñàkk loo fayda ci biir néegu sëy, rab moo koy def.
Rab a koy def di, parce que da ngay toog ba yàgg na dem jóge ca mbedd ma, xalaat sa xalaat bu rafet ba ko digg rab ne loolu du am, nga ñëw indi sa tàppaas sa jabar, ngeen xuloo mbaa ngeen xeex, te lépp raba leen jaxase ba noppi mu taxaw fee di leen xool. Rab ku bon la, rab baaxul.
Baaxul te gëmuñu ko nag, lu ñu ñàkk loo fayda.
Gëmuñu rab.
Aywa, bala ngay ñaanal waa réew mi de ci gàttal rek, lan ngay maanaam ban message ngay lancé ci wàllu li nga xam ne mooy, parce que loolu dañ lay faral dégg na da nga koy def, mooy ci wàllu yoon wala wàllu xëccoo wala wàllu contrat, ñett yi, parce que tey am nga doom yoo xam ne ñi ngi bitim réew. Wàllu ndombo yi moom duñ ci wax parce que wax nga ci waxati ci, wàllu jaaro yi duñ ci wax, waxati nga wax ci, parce que ñooñu clients yi nga xam ne ñu ngi koy jël xam nañ ci dara, parce que ñi nga xam ne lu ñu am du taxaw. Ñi ne foofu tamit wax dëgg Yàlla di am problème mu këyit dafa bari, te Yàlla ngi la ciy suturaal ba nga xam ni képp koo ci génnaloo sarax sax bala muy jot ca ngaayam këyitam génn.
Waaw, loolu day am na. Bu sarax bi nga bu ñu ko xoolee ba gis sarax bi, mën naa am nga génne sarax bi rek bala nga ko yónnee bagaasam, loolu loola muy seet génn, Yàlla nangu ko. Yàlla la kay, lépp Yàlla la. Wax mu yegg wàll Yàlla la, wax mu yegg Yàlla la. Ndax bu la neex di nga ŋaang nii wax, da ngay seet ni ñu ne léegi diw de daal sa got di julli, foofa la ko Yàlla moom, wala sangu na bay génn daanu, foofa la ko Yàlla moom, foofa la ko Yàlla yemale. Noonu la mbirum Yàlla mel, lu mu la fekk loo bañ dee fekk la ca, waaye bu ko def.
Te noonu la mbirum ñaan mel ci diggante nit ak taalibeem, bul fëgg dënn, wàccee lépp Yàlla, Yàlla sotti.
Bàyyi Yàlla fee naa man a maa man ay man de mënuma dara, xaw ma dara, waaye xam naa Yàlla ak yonent bi ak Serigne Babacar tey topp wax tey juróom rek.
D'accord, ci wàllu papier la wax ni ak wàllu ñi bépp jafe-jafe bu waay am nga ne bitim réew, soit def ni bala ngay def dara na nga ko gëstu ba pare ñu xool sarax bi, parce que sarax mooy buntu boo xam ni su ubbee ko rek lépp leer ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lan ngay ñaanal waa réew mi ñu tëj émission bi, parce que lu duuf ci nag bi xajul ci cin li. Bëri na ay feebar yu bari yoo xam ni da koy faj, rawatina buy jugee ci wàllu sëy, ñun ñoo koy résumé, wàllu hémorroïde, wàllu ndoxum siti, wàllu kattan, wax na ko, surtout problème mu sëy, kattan googee da koy faj, mais du ne parce que day guddal. Bëri na entretien yu bëri yu ñu def ak moom seen bës yoo xam ni boo fa soxlaa rek demal nga déglu ko, waxtaan nañ ci bu baax. Mais lan ngay ñaanal waa réew mi d'abord, parce que tey vraiment lu duuf ci nag bi xajul ci cin.
Fan wu gudd ak wér gu yaram, di ñaanal waa rajo bi seen boos, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal gudd fan, di ko ñaanal.
Dafa neex la, kii ab géwél la, saltige ku neex la.
Di ko ñaanal sunu bopp ak sunuy bokk ak ñépp, yal na nu Yàlla boole jàmm. Di ñaanal waa wóori bu ko dagg de, maa ngi ñaanal waa réew mi, di ñaanal nag it Alaaji Macky Sall, njiitu réew mi di Alaaji Macky Sall, yaa ngi Marème Faye, Yéen bi diis na, waaye soxna saa ngi def lu baax nag fay. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di leen ko ñaanal. Yen bi diis na, yal na Yàlla woyofal yen bi. Yal li nga bëgg ci réew mi yaa ko xam, yal na la ko Yàlla.
Te nag waxal sa message, parce que Marème Faye Sall da nga koo soxla. Wax ji nañ ko leer fii ci seen bés, maanaam da nga soxla jabaru président na la recevoir ci fondation bi, na la recevoir, wala soit jabaru Diagne Sy Mbengue woolu la bu yor fondation bi. Madame Mbengue, maire Fatou Ngom dalaa soxla, saltiga Fatou Ngom dalaa soxla, yéen a bokk Tiwaawoon, dalaa soxla. Jërë ngeen jëf.
Waaw, maire Fatou Ngom dalaa soxla. Macky, waxal sa jabar dama koo soxla. Yaa nga dégg, dama koo soxla, na ñëw ci man, na ma recevoir, soxla naa ko lool. Waaw.
Yan mesure ngay wax ci feebar bi? Jël leen mesure barrière yi, noo koy waxee?
Machine.
Waxal.
Feebar bi nga xam ne moo xew ci réew mi.
Ñu jël mesure.
Ñi jël ci mesure nanu yow.
Waaw, d'accord, jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon saltiga Fatou Ngom fii ci seen buzz. Numéro yi mooy affiché noonu ci bas d'écran bi. Nit ku Yàlla baaxal la lu jëm ci wàllu xam-xam, nag kuy dimbali jaamu Yàlla yi la, surtout maa ki def social. Am na it nag ci beneen facette boo xam ni mu ngi koy waajal ci wàllu social, jumaa yi nga xam ni dañ fi nekk di soxla, surtout du ñu am sax clim yi def seen morgue yi. Donc wax dëgg Yàlla, mi ngi ñaan Yàlla, parce que loolu lay doyee président, jabaru président. Di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.